Nga xam ne moom la ca laale li nga xam ne moo ci wàllum vidéo. Maintenant gars yi maye nañu tànk, xam naa ne fa nga jëm par rapport ak si wàllu Diouf Bodian.
Waaw, foofu laa jëmoon, vas-y.
Bon, dégg nga sànq, on dirait que Waly Diouf Bodian am na loo xam ne bind na ko ca. Ñoo ngi koy dégg te mu nekk lu am solo te lu ma d'accord, parce que xam ngeen ne dossier wu Farba bi moom déglu woon nañ ko ca commission ad hoc ba. Bañ ko dégloo ca commission ad hoc ba, am na ca ay kàddu yoo xam ne moom la ca waxoon, parce que te tey bi ñu ñëwee aussi si loolu lañ taxawaat. Xam nga bi muy ñëw dafa par rapport si commission ad hoc bi, Farba da doon wax ne député la ba tey, dañoo war a yëkkati li nga xam ne moo di mbalaanu kiiraayam. Mu ne jàppal ne am na ñaari yoon yoo xam ne yóbbu nañ ko ca, jëlee nañ ko ca pavillon, maanaam pavillon spécial, auditionné ko. Waaye aussi mu wax ne te boobu yëkkatiwuñu li nga xam ne moo di mbalaanu kiiraayam. Mu ne aussi jëlewaat nañ ko ca pavillon spécial, maanaam ca pavillon spécial, yóbbu ko fi nga xam ne mooy ca cave, mu def fa demi journée te yëkkatiwuñu li nga xam ne moo di mbalaanu kiiraayam. Maintenant boo xoolee tey Farba si loolu la sukkandiku, boo xoolee Aïssata Tall Sall moom it si loolu la sukkandiku. Lan moo jaroon ñu yàkkamti di jëlee Farba fi nga xam ne mooy ca pavillon di ko déglu? Parce que aussi foog ñu wax ko, lu cooli bëri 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 aussi foog ñu nangu ne député la te da cee bokk ne ak yelleefu nit waruñu ko salfaañe. Tey le fait que tey ñu yëkkati ñaari yoon mbalaanu kiraayu Farba, est-ce que nekkul ne tey mën na yàq procédure li ni mel? Et li Waly Diouf Bodian wax dëgg la, li ñu tàmbale woon ci Farba nañu jël yépp gas ko ba mu xóot suul.
Te xam ne ñoo ngi soog a am ci moom accès.
Ñu xam ne jamono gii la ñuy door a lijjanti li nga xam ne moo di wàllum téléphone bi, parce que parfois aussi damay nattee ne sabotage wala lan la, parce que kenn waru leen ko xam, kenn waru leen ko wax. Le fait que ñu jël ko jëlaat ko, biñ ko yóbboo si ki nga xam ne moo di le procureur Ibrahima Ndoye, lu mu leen wax? Kii dafa am malaanu kiiraayam ba tey. Parce que nag man parfois dama naan est-ce que nekkul ne gars yi dañu may tànk.
Maye tànk, lan nga bëgg a wax si maye tànk?
Est-ce que bon doo ko nattee ne xam nañ lu yoon wax. Farba balaa mu ñëw kaso dañoo yëkkati malaanu kiiraayam. L'honorable député Moustapha Diop, l'affaire Tabaski Ngom, l'affaire Covid 19, dañoo yëkkati mbalaanu kiiraayam ñaari yoon, n'est-ce pas? Tey ku mel ni Farba mii pourtant réussir woon na ba génn. Tey lan moo tax mu des, lan moo tax mu des sa kaso ba ba tey? Li tax mu des ci kaso bi ba tey lenn la, parce que tey ñaari téléphone am yi nga xam ne gis nañ ko léegi, lan moo ci jaroon yàkkamti? Surtout xam nañ ne kii mbalaanu kiiraayam dañ ko war a yëkkati.
Tôt ou tard.
Te fii laa la ko waxee ba suba suba nga gis média wu Farba yëpp wax ne jàppal ne Farba dañoo laal li nga xam ne moo di àq ak yelleef. Avocat wu Farba yi, est-ce que ba tey gis nga leen ñu dugg ci fond wu dossier? Mësuñu see dugg.
Ñoom boo leen waxee dañ naan dossier bi dafa vide.
Non, début bi luñ la dee wax avant vide, xam nga lu ñu lay wax, bu Farba daanu ñëpp daanu. Bëri na ci ay dossiers yoo xam ne tey ñu ci maanaam avocat bi du dugg ci fond wu dossier bi. Fan avocat bi di sukkandiku? Bëri na foo xam ne avocat bi xam nga ci lan lay sukkandiku? Dafay ñëw sukkandiku ne sama client bii kat dafa feebar. Fii bëri na fi APR yu génn, feebar la tax ñu génne leen. Bëri na ñoo xam ne dañu naan contestation sérieuse, te fii pour nga contester génn dafay compliqué. Beneen bi, avocat yu bëri fan la ñuy sukkandiku par rapport ci wàllum maanaam tey nga laal ak yelleefu nit ki dans les normes.
Dañuy riposter.
Non, am na ko. Bon, nit ki boo ko jàppee, mais Khalifa Ababacar Sall bi ñu koy jàpp di taf tafe ay mbiram, bi ñu demee ci CEDEAO feneen na feneen, lu ñu waxoon Macky? Bàyyi leen doomu jàmbur ji. Lu tax? Parce que balaa ngeen ko doon déglu, au moins avocat am dafa waroon ñëw. Pourtant ñii xam nañ li ni mel. Lan non lu ko fi jar? Parce que foog nga xam leen lu jub jubal jubbanti. Farba mooy fi nga xam ne ngay sukkandiku pour matal ko. Jàppal ne tey politique bii ñiy bëgg a tegi ji seeni coalition, Farba mooy la boo xam ne ëllëg mën nga koo am. Mais man ba tey loolu laa mënul comprendre. Moo tax li Waly Diouf Bodian wax dëgg la, te man moom laa gëm. Ñaari yoon jiñ ko génnee pavillon spécial, dossier ba fañ ko tàmbale woon, non, loolu yëpp dañ ko war a gas bu mu xóot, Suul ko.
Recommencé waat ko.
Parce que tey may nañ leen tànka. Dossier la nag boo xam ne bu compliqué. Loolu nag dañuy ñëw ci politique. Bu la neexee.
Bu la neexee.
Waaw, bu la neexee ci politique.
Nga yaatal.
Waaw, bu la neexee ci politique ñu ñëw. Parce que ku mel ni Ousmane, anti système la gëm, mooy la jub, jubal ak jubbanti.
jubal,
Loolu buñ ko waxee mooy képp ku luubal alalu réew mi, yat bi dafa war a dal sa kaw. Am keneen ku féete woon feneen fi mu woote woon jub, jubal, jubbanti, waaye jamono gi lan la wax? Nañu ànd, bokk ndey, bokk benn baay, nañu réconcilier. Tey am na ñu tàmbalee teg li nga xam ne mooy seen coalition, mais coalition bi tey da ngay soxla ku mel ni Farba, comme disait Macky Sall fii ci Dakar bi nga xam ne tey ki sant si te mu nekkoon Parcelle, bi mu ñëwee si li nga xam ne moo di coalition APR, Macky dane woon jàpp naa rëy bi, jàpp naa jën bi gën a rëy, maanaam si Dakar, c'est-à-dire boo gañee Dakar, boo gañee Parcelle, gañee nga li nga xam ne moo di Dakar. Suba si politique, ku bëgg a samp sa coalition, ku bëgg a jël appareil wu Macky Sall, xam nga kuy porte bi? Farba Ngom. Tey kii di politique di wut coalition, suba bu amee Farba day jël, danaan jàpp naa jën bi gën a rëy ci APR, numéro 2 wu APR Farba Ngom la. Tey le fait que Pastef am yenn jafe-jafe ci yenn gox yi ba tey, da nga koy nangul, xam ne Farba la, waaye aussi si maanaam si zone nord bi la. Est-ce que bu ñu utiliser jub, jubal, jubanti, Farba dina génn? Pourtant tàmbale woon naa génn. Tey dossier gi ni mel ñu jàpp ko ak li nga xam ne moo di téléphone am, lu ñuy yàkkamti. Je me demande même est-ce que nekkul ne parfois di génnee ko, dégluwaat ko, dégluwaat ko, ndax nekkul ne ñu ne oui, vice de procédure, oui, lal nañ li nga xam ne moo di ak yelleefam, parce que foog nga xam leen luñ ko ci daan ak fu ñu mënti dem après CEDEAO wala feneen ak feneen, dañu naan la oui, nit ki amoon na li nga xam ne oui, merci beaucoup, mooy Parcelle di Moussa Sy, dañu naan la maanaam Farba mi amoon na mbalaanu kiiraayam, lan moo tax Ngeen teggul.
teggi woo leen ko?
Man da leen laa jàpp, man réew mi damaa gis leen fukki di gas, fukki di suul la. Man damaa jàpp ne Ousmane day gas, am ñuy suul.
Mais est-ce que aussi lépp nekkul ci jamono bi ñuy def assise de la justice?
Oui, bon.
Problème bi nekk.
Bon, mbirum assise de la justice mën na nekk leneen, parce que
Réforme yu bari foofu la waroon a dooree ci assise de la justice.
Oui, réforme yu bari fa la waroon dooree, mais yii dafa nekk loo xam ne yu primaire la quoi, maanaam lu gën a yomb la. Man daal lenn laa gëm: Ousmane day woote jub, jubal, jubanti. Ousmane dafay jàpp ne képp ku lekk alalu réew mi, kaso ba mooy sa place. Ousmane di wax ci wàllum justice, Ousmane di wax ci waa APR yi kaso ga la ñu war a dem. Ousmane danaan ñii dañoo war a génnee li nga xam ne moo di xaalis bi.
Non, mais xam nga lan laa mënta comprendre, Daouda.
Foofu loolu laa gis, waaye ma gis ci beneen côté bi ñu may wax réconcilier ak leneen. Foog nga xam quoi, ci politique, Ousmane pour mu jëflanteeg ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteeg ñi ni mel, foog mu utiliser le projet, mu utiliser le jub, jubal ak bu jubanti bi. Bu ko utiliser, xoolal bépp nit boo xam ne suba bëgg nga dem ci coalition, doo ca dem, ca kaso ba ngay dem. Te seetluwoo leen ñenn ñi nekk ci APR te am base, buñ leen di baax duñ leen takkal bracelet. Oui, ci politique boo soxlaa Farba, boo ko génnee waroo koo takkal bracelet.
Pourquoi?
Parce que boo takkalee bracelet Farba, man looloo may jaaxal. Bu ñu leen takkaloon bracelet sax sama xel xaw a dal, mais Farba boo ko takkalee bracelet fi mu nekk Ngor, est-ce que suba waa Agnam dinañ toog feneen ayo ayo Farba ari?
Lu ñuy def?
Duñ ko gis. Mais ci politique nguuru Macky Sall, El Malick mii biñ ko bëggee teeloo, nuñ ko def? Dañ ko takkaloo bracelet.
Ba ci Lat Diop dañ ko takkal bracelet.
Bon, dafay am nag maanaam fii si ñi nga xam ne ñu gën a am dayoo bi la ñuy wax, mooy le cas Farba ak ñenn ñi. Oui, Pape Malick takkal nañ ko bracelet, mais est-ce que bracelet boobu dina continuer? Mansour Faye, est-ce que takkal nañ ko bracelet? Non, non. Nit ku am solo la, lu ñu la contestation sérieuse mu dem. De même que tey Farba mii bu nekkoon ne dañ koy bàyyi ñu takkal ko bracelet, sama xel dina comprendre ne peut-être le jub, la jubal ak jubanti bi moo ngi dem. Waaye Farba ñëw na.
Toppee nañ ko lu tollu 91 milliards, 31 milliards. Nga xëy un bon jour, luñ la wax mooy Farba génn na dem. Kooku kay politique yi suba da koy mën a utiliser pour def li ni mel. Waaye li wóor ba wóor rek mooy jàppal ne fi ñu toll nii, jamono gi ñu toll nii, jàpp naa ne li ñu def tey ca Assemblée nationale lu jaar yoon la, doon na loo xam ne waruñoo bett. Waaye la Waly Diouf Bodiang wax moom laa gëm. Naam, boo àndul ak moom ci politique, boo àndul ak moom ca vision, li may bañ mooy yàq ab dossier. Li wóor ba wóor, jàpp naa ne fi ñu toll nii nag la ñu war a door a dugg ci téléphone Farba bi et espérons que incha Allah dinañ andi ay leeral ci li ni mel.
Voilà, donc ñu daanelee ko ak ponk bi ñëw ci Abdou Nguer. Abdou Nguer mi nga xamante ni moom moo di chroniqueur foofee ca Sen TV, ni ki actuellement ma ñoo ngi xamal ni que convoqué waat nañ ko à nouveau. Moom sax déjà ba mu génnee kaso ak léegi yàggul yow.